Fadam 2. Fadam 2 ngoog, Fadam sa copain ngoog de.
Kan Alboury?
Waaw.
Alboury la futur champion baa ngi nii.
Ah.
Moo ñëw rëbëjël làmb ci ay seconde.
Déedéet kay.
Ah, xale baa ngi nii de.
Kon kii champion lay doone.
Ah, mais loolu gis nañ ko ci moom Iba Kane.
Ah. Alboury, looy wax si ni nee na champion ngay doone?
Am na loo xam ne xale koy def.
Ah.
Waaw.
Déedéet kay. Xale mooy def la bëre.
Suñu maamu sa situation baax na de.
Mais nag tali bi sëñ Babacar Sy man su ma ñàkkee sa may soxla. Mais daal xale bii Iba Kane.
Waaw.
Damaa bëgg nga bind ci moom livre, xam nga tax loolu?
Waxal.
Dynamique bi mu ñëw ci làmb yàggul.
Yàggul.
Waaye fexe na ba wane boppam ci làmb. Ndax làmb jarul yàgg, wane ay preuve la. Fexe na ba bokk ci apprenti bi, fexe na ba bokk ci coowu làmb. Damaa bëgg nga wax ci moom bu baax a baax a baax, wane ko. Ndax boo ko wane rek dina jàll.
Ba prochain adversaire am koo gisal?
Non, ñi ko gisal bari na. Ñi mu war a bëri, Alboury ñi mu war a bëri bari na trop.
Bari na.
Bari na trop.
Ah.
Waaw.
Limal ma si.
Alboury Issa Pouye combat la.
Alboury.
Issa Pouye combat la.
Déedéet kay, Alboury.
Loolu ay jooy rek la.
Alboury Issa Pouye dégg ma.
Waaw, loolu yëpp xel nangu na ko.
Ah.
Waaw.
Kon sa xel a ngi si Issa Pouye.
Non, sama xel yi ci mbër yëpp.
Mais Issa Pouye daal baax na.
Ah waaye Issa Pouye bu bëggee na ñëw ñu bëre.
Ah.
Waaw, suñu mag la, suñu xarit la, moo ñuy may sens.
Moo leen may sens.
Waaw, bu ñu mayee dañuy jël de.
Da ngeen di jël.
Dëgg neexul.
Dëgg la.
Issa Pouye defal loolu.
Issa Pouye defal loolu, jërëjëf.